Wax nii rek pour ku si nekk jël di law-lawi, mais loolu amu fa. Déggoo ma, ñi bàyyi ñëpp dem ci Wally, bàyyiwuñu dellu. Te ñun ñii ñëpp, ku bàyyi, ku fa gëj ba def fa lu ñaaw, da ngay wut ku la yóbbuwaat. Kon foofu bu jàmm amut woon, nit du fa am, du fa dem. Ba pare, Abdou Khoudia, soxla bu dee ñaar, jàmm jiitu, jàmm ji fa nekk ba pare. Loolu moo tax nit ñi di fa dem. Ba pare, ma fàttali la. Ma fàttali la waxu Thione Seck. Xam nga Thione Seck bi nga xam ni mooy membre fondateur wu Ramdan. Bu bi mu nettalee Ramdan ni mu ko sampee, moo lay wan ne Ramdan, pour man, Wally Seck sax mënu ko tas. Ñàkk a juboo bu ko fa nit defee, boo maytuwul musiba dal. Du dëgg?
Waaw.
Xoola orchestre Ramdan. Est-ce que xam nga nan la tudd?
Nan la tudd?
Xam nga nu mu tudd?
Déedéet.
Da nga foog ne Ramdan la tudd.
Nan la tudd?
Ramadan.
Ramadan.
Waaw.
Ramadan koor wala?
Waaw. Thione Seck nee na bi ñuy jaay bagage yi, dafa am ko am njëg manqué le, moom yorul dara. Mu ñëw am kum ko wax, kooku ne ko: "Ndax mun nga maa indil kayitu kër?" Moom Thione Seck mu dem ci papaam ne ko: "Dama bëgg nga abal ma sa kayitu kër gi." De àdduna ba mu daj, ku papaam wóolu abal ko kayitu këram bariwul de. Nee na papaam yëkkati kayitu kër gi jox ko ko, ne ko: "Boo ma àbbee kayitu kër, xam gi ma xam ne di nga ma ko delloo moo tax ma la koy jox, mais jàppal ni yaag say doom bàyyee ko bokk." Mu dem yóbbu ko, ñu dugal ko, dem ci banque bi retirer xaalis bi, ñu jënd bagage yi. Bi ñu joxee bagage yi Thione Seck, 2 fan lañ ci teg ñu um koor. Mu xam ne bu ko tuddee Ramadan am na ñuy génn, polémique bi day bëri. Mu am chiffre yu mu fa génnee, mu mel ni Ramadan, Ramadan, Ramadan la, Ramadan, Ramadan noonu la tudd.
D'accord.
Ramadan.
D'accord, Mia Guissé.
Maa ngi dégg.
Waaw, Mia Guissé.
Waaw, kon wax dëgg Yàlla. Bu fa nit di ñëw di xool, même bu la Wally mënta wax dara, mun nga rus Thione Seck mbaa jaaga nga indi jàmm.
Vraiment.
Dëgg Yàlla, jàmm lañ soxla quoi.
D'accord.
Waaw, ñi bëggantewul tamit, Yàlla na leen fa Yàlla génnee si barke Seyduna Muhammad. Ku fa indi xol bu bon, ku fa indi lu bon, ku fa nar lu bon, Yàlla na musibam Yàlla wàcc sa kaw, barke Seyduna Muhammad.
D'accord.
Te képp ku fa indi lu bon, man Jimbori maa ne la musibam Yàlla dana wàcc sa kaw, parce que moom mi leen jiite amul gàkk boobu. Nan la leen nit di jiitee muñ seeni ayib? Yéen mënoo leen a muñ seen ayib bi bopp, doo leen ay nit. Wally Seck daf xoola nit. Sama maam dafa doon wax nit boo bëggee doon sangam, da ngay muñ ay ayibam. Nan la Wally Seck di muñee seeni ayib ñoom?
Waaw.
Te ñoomu neen mënuñoo muñalante seeni ayib. Waaye ñii ñoo bon.
D'accord.
Waxal rek, waaw.
D'accord, ñu gis leen mook Mia Guissé ak Wally Seck wàcc ci aéroport bi, image baa ngi noonu. Ay ñoom Californie ak ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Image bi mu frappé sénégalais yu bari. Loolu tamit bañ jàngat nga ci am, Jimbori? Wally
Waaw, xam nga Mia, xam nga Mia Guissé moom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, actuellement nii, ah, dafa wéet.
Dafa wéet.
Dafa wéet si musique. Xam nga Mia woyam bu woyee moom dong ak bu woyandoo ku góor, ban ngay gën a sentir?
Bu góor, mais tamit ba moom kese la, gars yi sénégalais dañ koy sentir.
Déedéet. Déedéet, xaaral rek, xaaral ma wax la.
Waaw.
Mia li ko tax a siiw, xam nga ko?
Mooy?
Mooy diwoo moom No Face.
Waaw.
Xanaa am loolu, nit li ko siiwal mooy garabam, mooy gàllaajam. Su ko bàyyee gàllaajam day toj. Gisoo bi mu ànd son bi mu ànd ak Wally moo gën a dal moom dong.
Waaw.
Moo gën a frappé. Te way boobu fu mu toll nii, bu ñu doon waxee Mia Guissé, way boobu ngay njëkk a xalaat sa bopp, wala bi mu ànd ak No Face naan ko yaay sama coon, maay sa coon, yaay sama jaar. Mais way yi mu wayal boppam yow, fu mu toll nii munoo ma ci wax benn nii, benn munoo ko fee wax. Yow mii Abdou Khoudia laa de, te magum jëmm nga. Benn rek munoo ma ko ci wax nii. Yi nga bu ma su ma nee la Mia.
Mais soutenir bi mu soutenir Wally.
Waaw, non, xam nga soutenir Wally.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, Wally.
Waaw.
Actuellement nii, ku fa dem ñu ngi lay gërëm bu baax, mais tamit Wally, ku ñëw pour ànd ak moom, wax dëgg Yàlla.
Kuy soutenir boppam ci Wally.
Kaliphone mi ngi noonu sa waay.
Waaw, non, Kaliphone moom weñ la rek fu tooy mu.
Mais sa waay de saa Waale bu ko gisee rek ko mais Kali.
Non. Non, dof la kii, dof la. Sama gars yi la, mais dof la, yorul noonu.
Ah, Waale da koo gis ne ko mais Kali sa copain.
Waaw, mais noonu la Kali.
Waaw.
Amul Kali, amul problème de. C'est que léeg-léeg day xam nga day perte réseau, xam nga dafa am ay njaq, day daanu rek, xamoo loolu. Kali wérul noonu quoi, comme daa nga lim la wax léegi dama ne. Xam nga tey Mia Guissé bu àndeeg Wally Seck. Léegi lan lay, est-ce que bu amee lu muy apporter?
Xam naa sax Adama dina ñëw, Adama sa xarit.
Non, Adama dégg naa ko barki démb.
Day ñëw de.
Waa xaaral Mu nekk ci benn live.
Adama.
Mu ne ku xam ku ko mës a wéef nga teg ko. Yaa ngi ko doon seetaan. Loolu bu ko waxee léegi ma teg koo xam ni da koy wéef.
Te Adama wax ni loolu amul.
Déggloo ma, dafa nekk ci live ba moom ak Caam xaw ma ak keneen, mu ne moom kenn mësu koo wéef pour dara. Loolu bu ko dee wax laa wax léegi ma teg ay waxam naan kooku joxal ma ko diw mu yónnee ma ko.
Teg audio Adamo.
Yow dégguloo ma de, loolu bu ko bërilee léegi ma teg ko. Te bu taxawoon ak man nii ne ma boo tegee sama audio ma jox la 1 million, ma teg audio muy waxaale laa wax ñu koy wéef.
Di waxaale Adamo.
Dégguloo ma, ñu koy wéef moom xam na, xam naa.
Ay audio yi nga xamante ne
Dégguloo, waa ji daf ko doon wax ay kocc ak ay affaire yooyu. Dama lay wax Adama bi ñuy doog a commencé, Adama bii moom baax na, mais Adama bi doon doog a commencé dafa daan am ñuy jëli taati nit ñi, am ñu daan nekk di sponsoriser taatu nit yi.
Mais Jimbori xanaa Xanaa waxtaan dafa am.
di fay 150 000. Ay sëriñ.
Ndax da nga ne Adama bi léegi baax na, xanaa waxtaan dafa am.
Non, waxtaan amul, man magam laa, xaritoo laa.
Waaw.
Man du Adama, Adama sekkuma ak moom dara, sekkuñu jàmm. Ay lañ seq. Ay laa seq ak moom.
Mais baaxul, mais Adama bi baax
su li muy def nii su ko bàyyiwul, li muy def jigéen ñi. Xaawi sutura. Ay laa seq ak moom, ay. Sequñu jàmm de. Oui, du jàmm de. Bugguma sax am ak moom jàmm nii. Mais dama ne lu mu wax noonu ci live bi ne ko soo leen tegee sama audio buy wane ni dañ may wéef ma jox la 1 million, loolu ñemew ma koo wax man Jimbori yi. Billahi lazi laa ilaha huwa, su ma ko waxee ma teg audioom mu naan xaalis bi joxal ma ko diw. Salaamaaleykum, salaamaaleykum bi nekkul lu nuyoo, appel la woon pour wane la pour nga yóbbu xaalis bi bu dee da ngay sponsorisé. Ñi daan bu taatu nit ñi sax xam naa leen nga naa ma lan. Oui.
Daa am ay sëy ñu daan sponsorisé Adamo.
Sponsor la ñuy doon. Xam nañ bu baax, dofuñ dina kattu leen. Sëriñ ñi ma lay wax.
Ay Jimbori.
Comprend nga ni mu la wax. Sëriñ tariyaax yii moo tax sëriñ tariyaax tuddul tariyaax, tal yàq la tudd, tal yàq. Ba pare gars yi ñoo war a moytu parce que sëriñ yi internet yi suñu aayoon ñun ñu nekk ci internet yi la ñuy ñaanal. Ñaanaluñ ñu. Ñu leen di wommi. Mais dama ne am na ñu daan sponsorisé émission ba, am na ñu daan jël xaalis bi Di ka transféré muy dem ci moom.
di ko wéew.
Am na ñu daan dem ci biir dëkk bi di wër ay awra nit. Am na ko xam ne benn bis ci benn saal lañ fanaanandoo maag waa ji. Dama dem di damay tudd tur sax. Damay dem kër Babacar Diaspora di ko seet, Babacar guddee, maag kooku nekkandoo fa. Ci laa gis ay affaires yoo xam ne ci portable am moom. Après ci 2 fan laa gis Adama di kaa kooku mu yor xuuru ñu bari. Kooku noonu ci laa gisee xuur yépp balaa ñoom ñuy publier seen affaire yi. Xam nga, mais dama lay wax ne la ñooñu ni ñu siiwee baaxul. Abdou Khoudia moo wax la benn affaire. Xam nga ñun dañ fee nekkoon di théâtre ñun. Man balaa réseaux sociaux lañ ma doon seetaan. Caméra bata laa commencé, mooy yoo nga xam ne bu ñu la ko tegee nga ñor xom.
Yu tàng yi.
Yu tàng yi may jouer ba YouTube ñëw. Am na ñu xam ne bu ñu amee âge bi ma am bëgg a siiw bu gaaw gaaw bëgg a tolloog Jimbori, li nga mën a def mooy lii kese, wane taatu nit ñi mbaa nga wax lu bizarre, mais ñun siiweewuñu noonu.
D'accord.
Mais pour wax la ñooñu seen siiw yooyu.
Waaw.
Noonu la demee de. Mais bu ñemee dëgg na taxaw man face à face ne ma boo tegee sama audio ma jox la 1 million, bu xoola day ñàkk lépp parce que dama koy teg.
D'accord.
Te démb bi mu koy wax dama ko naroon dugal ci TikTok bi de, mais ma xoolaat daal di toog. Mais bu ko defaatee fu mu toll nii, su ma ko gisaatee ci benn live mu ne ko am sama audio nangam, dinaa ko dugal.
D'accord.
Wax bi jeex.
D'accord.
Parce que ki doon tuumaal Pape Hann ba muy tuumaal Pape Hann gisoo dama koo dugal.
Dama ko dugal wane ni du dëgg. Oustaz Pape Hann. Maa dugal kooku du dëgg.
D'accord.
Yu bëri maa ko dugal du dëgg. Du dëgg. Su waxaatee wax bi laa wax foo ko séen.
Waaw.
Foo ko séen capturé ko yónnee ma, ma dugal fi mu naan sama xaalis joxal ma ko diw, mu yónnee ma ko.
D'accord.
Mu jeex tàkk.
D'accord Jimbori, li ñu amoon ci ay minutes jeex na.
Waaw.
Nee naa la mbégte la mercredi bu jot. Ah, ñu toog waxtaanee li nga xamante ni moom mooy actualité réew mi. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV ak ñuy xaar émission bi saa yu 18h jotee? Tey nag xaw nañoo tardé.
Waaw, xaw nañ tardé, mais yal na leen Yàlla defal jàmm. Kontaan naa si ñoom ñëpp.